Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa ant, allahu akbar, alhamdulillah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, te moom guddi gu gën ci guddi yi lañuy waxtaanee, maanaam laylatul xadr. Ñu ngi ci ànd ak sama soppe soxna Ndey Faatu. Waa soxna Ndey Faatu, guddi laylatul xadri moom lan la ci Yàlla wax?
Yàlla subhaanahu wa taala mu ne guddi la goo xam ni malaaka yi dañuy wàcc ba ci suuf asamaan si. Te malaaka yi bu ñuy wàcc dañuy ànd ak kooku nga xam ne mooy Jibril. Jibril ñun ñëpp xam nañ ne moo daan indi wax yu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare nag dañuy ñaanal doomu aadama yi, ba pare Yàlla daf fay nangu ay ñaan.
Waaw, guddi boobu moom ban guddi la ci guddi weeru koor yi, maanaam ban bés la?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bis boobu nañ ko séentu ci 10 fan yu mujj yi, nañ ko séentu ci 10 fan yu mujj yi, donte kon bëri na ay riwaaya yuy wax ne bis yu tool yi la muy dëgg.
Ah, kon bés bi nekk loo xamante ne yonent bi alayhi salaatu salaam daf ko préciser. Kon nag léegi nit ki moom bu buggee jaamu Yàlla ba dajeek bés boobu, nan lay def?
Mais li gën a wóor nga jël 10 fan yu mujj yépp jaamu ko sa borom, bu guddee nga fanaanee julli ñaan.
Am na solo loolu moom, soo ko defee di nga dal ci bés bi. Waaw, mais léegi bu dee nag soxna soo xamante ne guddi laylatul xadri dafa fekk mu ngi am règle, kooku nan lay def?
Fekkee dafa fekk tombeeg say règle sax, nga toog ñaan sa borom, ndax guddig laylatul qadr guddi la goo xam ni moo gën junniy weer, junniy weer guddig laylatul qadr moo ko gën. Loolu war nañ koo xalaat di ko dabu ci li nga xamante ni moom mooy 10 fan yu mujj yi ci weeru koor.
Wallaahi dëgg la, ndax ku nekk ci ñun xam na ne mënul dund 1000 weer. Léegi nga jaamu Yàlla benn guddi rek mu fay la payoor bu toll ni ku jaamu Yàlla 1000 weer. Kon loolu war nañ see góorgóorlu.
Xam nga lu gën a metti, weeru koor ba mu jeex, guddig laylatul xadr raw la.
Waaw, am na solo. Nan nga gisee nag Sénégal fii niñ koy defee?
Nag ñu bari si ñun dañ koy tàntal de, waaye léeg-léeg tiyaaba ji daf ñuy romb, ndax dañuy yuuxu rek di jàng, donte kon sax ay zikkar la, mais li ci gënoon mooy ñu jàng alquran.
Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom nan la doon dundalee guddi laylatul xadri?
Alquran la si daan jàng, di si julli, di ci wax allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Waaw, ñaan boobu moom lan lay firi?
Yàlla yow day ku bëgg ku baax nga, ku mën a jéggale nga, ku am teraanga la, ku am teraanga nga, Yàlla nag ñu jéggal. Loolu la daan ñaan ci guddug laylatul qadr.
Waaw mbokk yi, ñoo ko dégg noonu, 10 fan yi nga xamante ne si la laylatul xadri nekk, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàng alxuraan la si doon def, julli ak ñaan ñaan bii. Kon nañ si góorgóorlu.
Suñ ko defee ba 10 fan yi jeex, du jomb moos dina am bis boo xam ni dinañ taseeg laylatul qadr.
Ndaw lu bëgga texe day jaamu Borom asamaan, woote jëm ci diine, muñ bépp lor.